Te rafetlu rek jataay bu tedd bii nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha di jiite ci kër Serigne Touba gi. Ma wax ko tey ne ko sa jataay bi dama ko am tur wu ma ko tuddee. Mu ne ma wan la, ma ne ko aljannatul aajila al muaddiyatu ila aljannatil aajila. Dafa am xasida googu sëriñ bi tuddee, waaye jataay bi loolu lay wane. Mooy jataay la boo xam ne boo fi toogee ba ni nga fiy jóge da ngay dund àjjana, ndax wa nazaana maa fi sudurihim min ghillin ixwaanan ala surrin mutaxaabilin. Loolu nga fiy dund, bokk yoo xam ne ku nekk sa moroom lay gënal sa bopp, bëggante te Yàlla tax, soppante te Yàlla tax. Jataay boo xam ne nit dana fi toog ba jóg, du wax lu naqar Yàlla, du xalaat lu dul sëriñ bee ci xasidaam, di teewlu sëriñ bi, di dund sëriñ bi, di jàng xaside yi. Jataay bi yàlla na yàgg, yàlla.